Ah waa Fapal, maa ngi leen di nuyu. Papito. Maa ngi siyaar sama maam El Hadj Diallo. Siyaar Adi.
Dëgg la.
Ah. Ah bon?
Yaa ko tey. Ah. Man de la moo tey sa déplacement tey.
Bëgg Bass rek. Damay rus wax ci micro.
Bass moo la ko jaral.
Waaw, moo ma ko jaral.
Mais li nga am la la.
Waa, gis nga.
May ñu ko.
Neex macha Allah, neex na, xumb na.
Tey gis naa la nga fecc fecc yi rëy ci biir.
Ci noonu laay def ak yeneen.
Ak yeneen. Yow nga gisee soirée bi yow?
Ii, neex na, dafa overdose.
Dafa overdose.
Billaay.
Yow nga gisee?
Ambiance.
Est-ce que yéen tàggoo ngeen?
Waaw. Tàggu lañu def.
Ambiance.
Lañ bawoo Grand Yoff.
Grand ngeen jógee. Te ngeen ñëw maam Thior Bass lu tax loolu?
Waaw, ñëw ànd ak Fadel, accompagner ko, mu doon koo xam ni dañoo fondoo depuis xale. Waaw, mun na ne événement bu Bass musa am si àdduna rek daf ñuy woo, ñu bàyyi suñu lépp, bàyyi suñuy nelaw, ànd ak moom ñëw si xew bi tey.
Maam si entrée bi ngeen xuloo ak moom, xamal détail mais lu waral loolu tey si entrée bi sax?
Non, waral bi parce que dafa andi ay ndaw yoo xam dañoo bàyyi lépp ngir moom. Ba tey am na si ñoo xam ñoo ngi si biti taxaw, amuñu ticket ba tey. Loolu lañ doon kaas nag quoi, du yoon. Mënuñoo andi xale yi ba pare ñun ñu ànd ak xale yi du ñu am ticket pour dugg. Looloo nekkoon kaas bi sànq nag, mais du dara ndax fair play moo ñu fi andi, ambiance ñibbi.
Dëgg la. Kon na nga gisee tey soirée bi tey ak Bass Thioung?
Ah waaw, soirée moom macha Allah, parce que nii moom actuellement ni ñuy waxee ak yow nii moom, ah soirée bi macha Allah quoi, dafa ala doom te dara xewagul.
La ngay wax maam waa 313 digital ak waa Roubé Time, la ngay wax maam tey, maam waa ñi nga xam ne waa kii nii grand bi lay seetaan, la nga leen wax tey?
Waaw, di leen wax waa 313 digital moom, di leen ñaanal affaire yi gën a law quoi, Yàlla may leen affaire yi gën a kawe daal, bañ dem ba am seen télé bopp ak lu ñu juñu seen xel, lu ñu njort rek Yàlla may leen ko, ndax liggéey bi rafet na trop, ñun amuñu lu dul lii. Waaw, parce que tamit di nga ñaanal tam affaire bi gën a innové, mu gën a nice quoi. Waaw, di ñaanal tam sama gars yi ma ànd yëpp, waa Grand Yoff fu ñu bawoo tamit mooy loolu noonu, ndax ñu moom parce que moom fu mu xewlee moom taxaw nañ ko. Waaw.
Kon yéen a ngi waaye Qatar.
Waaw, ñun la moom dem rek. Si kanam.
Ak wala sa waay sànq gis nañ nga yëngal ci biir, lu waral loolu?
Waaw, mais gis nga, xam nga Bass Thioung moo ko jar.
Moo ko jar.
Sunu artiste bi koo xamante ne barki Serigne Saliou Mbacke, ku koy tëkkaleeg artiste yaa ngi juum.
Yaa ngi juum.
Ndax kii artiste la, mën na li muy def, xale yi bëgg nañ ko, am na yar, am na teggin. Barki Serigne Saliou Mbacke, yar ak teggin moo ñu dugal ci jëmm.
Dëgg la. Yow foo jógee?
Man maa ngi jógee ba Parcelle.
Ba Parcelle.
Parcelle Assainies.
Bàyyi lépp nag ñëw maam Almadi.
Ñu bàyyi yëpp, ànd ak sama booy yëpp, ñu ñëpp ñu ñëw dugg fii pour bëgg bëggal Bass Thioung. Barki Serigne Saliou.
Kon tey gëm nga ne maam chaque maam la ne Bass Thioung mën na feesal foog.
Barki alxuraanu karim, waxuma la sax lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi ba dimanche da koy feesal.
Yow da ngay teew.
Lu mag.
La ngay wax baaw Parcelle?
Waa Parcelle dama leen wax, barki alxuraanu karim, Bass Thioung fu mu tëggee ak lu mu leen woote, wuyu si leen ko, ndax góor la, jàmmaar la, garmi la. Mën na la muy def. Jaajëf.
Jaajëf.